Utali buntu Pikine foofee kon ab opération bu rëy la fa takk der yi amal, GIGN lëkkaloo ca kon ak waa brigade recherche ba fare ca Kër Massar. Tax nag ñu daal di ci teg loxo lu ëpp 20 doomu aadama. Ñoom ñi leen nag amal bi lépp opération gannaaw bi nga xamee ni ay vidéo dafa fës yi xarala yu yees yi ñu ci agressé ay doomu aadama di jël lañu yore. Salamata Ousmane Diallo.
Bu mu demee ba 6 heures ci ngoon daal di romb tuuti la élément yi GIGN ak brigade de recherche bu Dakar ak bu Kër Massar daal di wàcc ci foofee nga xam ne la ñuy daal di fréquenté, ñu koy woowee toolu mango te janoo ak église Notre-Dame du Cap-Vert. Fii nag ci jamono bi nga xam ni gendarmerie ñu ngi amal opération bi, jàpp nañ fii ay laxasu yàmba yu bari, ay butéelu gaz ak li nga xam ni moom moo di ay jaasi lu ci toll ci ñeent.
Fii lay denc yàmba yi, fii nii fii lay denc yàmba. Fii la ci ñu kër bi dóor fi benn jaay fii nii.
Na jaasi.
Fii nii mool boobu noonu.
Askan bi dëkkee ci boor bi nag ànd ak mbégte loolu ci bileeg opération tey félicité yi les agents.
Dañoo la jël fii sëñ ñun ñii ngay gis ñi chaque jour ñu dajji suñu magasin yi sàcc ñu. Looloo tax ma ne la seen numéro naa ko am yéen ñii ci yéen kenn nga xam ne fu ma ci gisatee fii cappal capp leen ngeen yëg si fi.
Bileeg opération nag ñu ngi ko daal di amal ginnaaw ak vidéo boo xamante ni si bu ñu gis mu doon circuler ci réseaux sociaux yi. Ci foofee ñu daal di gis nag ay ndaw taxawee ci buntu Pikine di daal di agressé nit ñi te nom leen neexee. Naka noonee nag la gendarmerie ak GIGN daal di démantelé nag boobee bande de malfaiteurs. Way takk der yi daal di def ak embuscade ci seen site boobee. Bañ fa duggee daal di fi fekk ay laxasu yàmbaay yu bëri, ay bouteilles yu gaz ak ay ngànnaay yu bëri lu ci mel ni ay jaasi. Salamatu Ousmane Diallo, Pikine, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Salamata Ousmane Diallo. Yeneen i takk der yu amal liggéey bu am solo ñoo di douanier yi fare ca Ziguinchor. Amal nag opération boo xam si foofee la ñu ko defee ak ca Ngaay Mexe, teg loxo lu toll ci 340 million ci xaalis CFA, nekk ay billets noirs, jàppale ca itam ñetti doomu aadama fële ca diwaanu Ngaay Mexe. Ñu waxaat ci inondation yi ak dex ga fare fële ca Matam fees dell, waral nag ba ñi nga xam si ñoo fare ca Demba Kane daanaka nelawatuñu ba yandoor. Naka noonu waa bokki Laaji Ali Bandel Ñang.
Ci waxtu bi nga xamante ni tiit ak njàqare noppi naa di gañe askan wu Dembankaani, mbir yaa ngi gën a compliqué ci diwaanu Dandemayo bi ci commune bu Bokiladji. Gannaaw mbënd nga woon daaw nga xamante ni ñu bëri loru woon nañ ci, jamono yi dem ak dikk doon na lu jafe lool ci yenn dëkk yi fare ci tàkkalu dexub Sénégal gi. Ak niveau bi nga xamante ni yéeg na tey ji ba ñu yegg ci 8 mètres yu tombal 14, dëkkub Lobali di attirer attention yépp, ndax nag file daaw moo amoon jafe-jafe bi nga xamante ni 21 fan kenn mënul woon dugg wala génn ci biir dëkk bile.
Maa ngi tudd Mamadou Sall, secrétaire municipal commune bu Bokiladji. Di tiitaange parce que ñii fi toll nii daaw ndox bi toll woon fii mois de août lañ nekk, du coup population bi ñoom tiitaange lañ nekk, parce que ñun daaw dañ nekk 2 semaines, trois voire 3 semaines, ils étaient coupés du monde, du mun a génn. Su nga génnee sa malade day jafe-jafe la, loolu yoon amul. Ñii mi may wax yoon sax demantaan yi yoon bi dafa naqari, gars yi dañuy traversé pirogue dem traversé tamit rek moo ne te tamit aussi bu taw bi continuer foofu tamit mun a dagg. Solution maintenant xam nga moom dañuy wax changement climatique, comme que ndox bi mënu ci dara te ñun seen population on peut pas les déplacer, c'est des villages traditionnels yàgg nañu, dañu andi ay moto pompe yu doy, pirogue motorisée, andi ñu ambulance flottante, comme ça ñu mën a évacuer les malades en cas d'urgence.
Ci fàttali nag daaw bi mbënd gu metti gi amee woon ci dëkkub Lobali, ministre bi yore wàllu hydraulique ak assainissement moo njëkk a jëluy oto ngir kon dugg ci dëkk ba.
Li ñu xaaroon si ñun, ñu xaaroon dëgg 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 ci période bi janvier daa jëm ci juin bi passé, ñu def ay digg, parce que yeneen dëkk yi bu ñu leen defoon digg rek seen tool yi du am lu dugal ndox, mais ba nii gis ñu lu bëri daal daanaka depuis daaw ba léegi.
Li ko jëlee ci Dambankaani ba Wodobere, lu jóge ci Jamel ba Sinthiou Jam Joor, njaaxle dëgg la ñu dëkkee. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Jaajëf Ali Bandel Niang. Tiwaawoon moom ndoxi taw ya taataaye lépp dina dem te itam dina namal gàmmu gu mucc ayib jëmale ko ci wàllu woowee. Naka noonu itam ndox ma ni naan koñ yam daan manqué ren dinañ fexe def seen kéemtulaay kàttan ba loolee du fa am. Ministre bi ñu dénk wàllu ndox meeg assainissement Cheikh Tidiane Dièye moo fa amal tukki nemmeeku, nekkoon nguur gi jël na bépp matuwaay bu fare ci wàll wi. Cheikh Tidiane Dièye ak Cheikh Anta Diop.
Waajtaay wi nag ñaari pàcc la. Benn bi mooy mbirum ndox mi nga xam ne dañ ko war a naan. Dëkk bii di Tivaouane moom dafa bokk ci périmètre urbain, kon Sen'Eau ak SONES ñoo nekk fii. Li ñu ci waroon def lépp nag ci waajtaay ci defaat yokk extension de réseau yi, lépp li ci ëpp pare nañu ko ba loolu connecté nañu ko. Am na aussi foo xam ni fépp fu nit ñi di dal ci ay dalwaay, def nañ ci lu toll ci 1000 yoo xam ni identifié nañ leen pour defal leen ay branchement, ndox ma mën faa dem. Def nañu aussi ay branchement Ci ay kër yu soxla ndox loo xam ne toll na ci ay junni, waaye ci biir dëkk bi dinañ fi ubbi aussi lu tolloog 350 ci ay point d'eau yoo xam ne yi ci dëkk bi la nit ñi bu ñu fay mën a romb mën fay jël ndox wala ñu ko fay jëlee di ko dugal ci seen ay daluwaay. Dañ ci boole ay camion citerne yoo xam ne dañuy def muy wër ci dëkk bi. Waaye leen li nga xam ne itam lu ci am solo la, ndax yéene la bu ñu amoon daaw, fa am ay dëkk yoo xam ne yi ñoo wër Tiwaawan, nekkoon ay dëkku kaw, daanaka ay village, waaye ñu boole leen léegi ñu nekk ci ay quartier Tiwaawan. Daaw ñu mën a raccordé woon ci bu tudd Siinu Xaal yi ak Ndindi ak yeneen yi leen wër. Mu desoon rek bu ñuy wax Kër Salambata. Kër Salambata di dëkk bu am solo, def ci ay liggéey yu ma joxoon SONES ak Sen'Eau, ñu ànd ci ak ñi ñu war a àndal liggéey ko. Loolu nag Yàlla dimbali ñu ba liggéey ba noppi, fa laa jiitu dem ubbi robinet yi, ndox mi xel yi, ndax président ak premier ministre yëpp dañu ni fépp foo xam ne nit ñi soxla nañ ko, dañu fexe yóbbul leen ndox mu sell, ndox mu doy ak ndox moo xam ne mii dina am kaaraange ci ñoom. Liggéey bii nag, beneen pàcc bi moo doon wàllu assainissement. Assainissement ci Tiwaawan, xam nga ni am na fi réseau yu fi nekk yoo xam ne yii ñu ngi jël eaux usées yeeg lépp di ko mën a génnee yóbbu ko ci station yi, waaye comme dañu nekk ci nawet, ñu soxla aussi ay lu ñuy def ay jàppandi pour ndoxum taw mi. Loolu nag ñu am ci collaboration boo xam ne liggéey la boo xam ne dañ cey joxante loxo, état bi ci suñu ministère ànd ci ak mairie bu Tiwaawan. Ànd boobu ñu ànd mu jox ñu ay résultats yu dal xel, yu am solo, ndaxte tey lu Tiwaawan taw taw na am ndox mi mën naa am fu mu taaju, dañuy mën a manque ndox mi yóbbu ko fa mu war a dem.
Bulletin météo bi mu fesal ci ngoon gi di xibaar ne kon am na ay taw yu ñuy xaar tey ji ci guddi jàpp suba ci suba gi, daanaka kon fépp ci réewum Sénégal.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Barthélémy Dias daal dinay lancé kon opération njaayum kartam bi mu duppee Sampu national. Ca boobule jotaay nag mbooloo mu bari ñëwoon wuy si ko, mu daal cay prox ndollu wax li nga xam si moo xew mujj ci mairie bu Dakar. Oumar Mbow.
Ci bi ñu tàmbalee njaay mi rek ci la ay doomu Sénégal yu bari doon xëccoo ngir rek jënd carte membre Sénégal bi ñu bëgg bu Barthélémy Dias. Bile ndaw daal di coupé maire bu Ndakaaru ci ab interview.
Lépp tar, ndaw ñi sonn nañu, dund bi cher na. Jaay la carte.
Monsieur le maire, jaay ma carte. Le président de la République, incha Allahu rabbi, jaay ma carte.
Mu jógee ba Touba nag, moom nee na Barthélémy Dias ci boppam moo koy jaay carte, te it kafu ci réewu ci.
Lu ma bëggoon wax may jaayum carte bi ci suuf la.
Monsieur le maire, man dama yow yaa may jaay carte.
Man maa lay jaay carte.
Ma ne yow foo jógee? Man maa ngi jógee Touba Mbacké laa jógee. Man dama jaay carte parce que moom laa bëgg mu jaay ma.
Du moom kese, ndaxte nag ab rang bu gudd moo doon xaar Barthélémy Dias ci buntu siège am.
Waaw, non, nit ñi jóge nañ fu nekk. Gis ngeen soxna si bii, mi ngi nii, moom ci Tugal la jóge, mi ngi nii. Kaay, kaay, kaay.
Ci noonu la ab nouvelle ère ubbeeku ñeel Dias fils. Agenda bu Barthélémy Dias nag dañ ko xalaat togg ba mu ñor xomm, te it xam nañ fu ñu jëm.
Mooy organiser lii di dynamique politique bu ñuy may ndam, incha Allah, su ci Yàlla àndee ak tamit askanu Sénégal namm loolu ci 2029, Yàlla may ñu ndam. Loolu la ñu gëm. Fu mu nekk nii, leneen ginnaaw 2029, leneen ginnaaw Sénégal ñoruñu.
Lancement njaayum carte membre Sénégal bu ñu bëgg bu Barthélémy Dias nag ñu amal ko 2 fan rek ginnaaw élection maire bu Ndakaaru. Ki fa nekkoon maire nag ne du si def commentaire, waaye am na ñun ci xas.
Dëppkatu kees yi ak dóorkatu marto yi, lu ñu def ci mairie de Dakar, Yàlla ci mbaaxam dinañu àtte ak ñoom. Wante tey lu ñu ñor mooy Sénégal bi ñu bokk.
Jaajëf Oumar Mbow. Yamoo kon ak agent yu administration sénégalaise, ñoom di arto nag dem ci ab grève. Laata loolu nag ñu ni dinañu takk morso yu xong 8 fan ci weeru sàttumbar bi la ñu dëgmal. Li ko waral nag moo di seen ay ndàmpaay yi nga xam ni dañ ko war a yokk seen i payoor la ni bi nga xam ni si tënk nañ lépp ba fii kenn gisu ko, muy nag ay indemnité logement. Loolu nag tax ñu ci doon amal janloo ak taskatu xibaar yi. Omar Dramé moom mooy seen coordonnateur, ñu teewlu ko ak RFM.
Donc dañu waroon fay suñu indemnité de logement, loolu nag amul. Ginnaaw bu ñu génne woon bataaxal ba fin du mois donc juin jotee woon, jotuñ ko. Ñu exiger woon gouvernement bi mu def ko émission spéciale, faalewuñu. Entre temps def nañ correspondance premier ministre donc ak ministre fonction publique, haut conseil dialogue social, ministre des finances nga xam ne mooy ndey mbili bi. Ñun am nañu information ne lépp yemb na, waaye donc benn décision moo war a jóge ci plus haute autorité bi. Plus haute autorité boobu kan la? Premier ministre la wala ministre des finances? Nañ ñu wax. Ñun nag gis nañ ne Pacte bi bañ ko xaatimee pour jàmm am ci réew mi la, sur le monde syndical et le monde social. Comme gouvernement bi fu mu ne ni respecté wul kàddoom, ñun aussi donc véritablement du ñu respecté ti lépp loo xam ne gouvernement bi wax na ko. Moo tax nag à partir donc du lundi 8 ñun dañu dem def lu ñuy wax ay plan d'action. Plan d'action yooyu nag dinañ ko door ci port de brassard rouge ci administration sénégalaise bi yëpp, à travers donc 15 ministère, ñoom ñëpp dinañu respecter mot d'ordre bi. Su gouvernement bi réagirul, ñun dinañu donc déposer demande de marche pacifique. Loolu yëpp aussi, gannaaw bu ñu ko defee amul satisfaction, dinañu donc def grève générale au niveau de l'administration à travers donc syndicats yi nga xam ne donc ay syndicats suñu donc paralyser secteur bi, jafe-jafe dina am.
Fonctionnaire ak contractuel yu ministère bi ñu dénk wàllu mbay mekk càmm gi lancé mutuelle de santé ci secteur primaire bi. Nekk nag ab mbir moo xam ni seen ministre bi moo ca lëkkaloo ak ñi la di liggéeykat yi, su ko defee ñuy mën a amal seenu pàcc ci kër docteur ci ni mu gënee mucc ayib. Ndajale moo xam ni kon Mabouba Diagne moo ko jiite, Abdou Diouf Diagne.
Fonctionnaire ak contractuel yi nekk ci ministère bi ñu dénk wàllu agriculture ak wàllu pêche daal di sos nag ab mutuelle de santé. Leen si jublu nag mooy fexe taxawu nag ci wàllu wér-gu-yaram seen ay membre. Mor Diouf moom mooy président bu conseil d'administration bi.
Indi nañ ci ay innovation yu mucc ay. Bokk na ci boobu, képp koo xamante ne bokk nga ci mutuelle bi, di nga mën a faj sa papa, faj sa yaay, faj say jabar, faj say doom. Bokk na ci innovation bi ñu indi tamit, mutuelle bi day jël en charge li ñuy wax clinique pour les fonctionnaires comme pour les contractuels, di jël aussi centre de santé, di ko jël ci taux boo xamante ni 100 % la. Bokk na ci innovation bi ñu indi mooy digitaliser. Donc initiative yooyu dafa nekk lu mucc ayib loo xamante ni ay la yéwén raar na nga di ko gis ci mutuelle yi nga xamante ni am na fii ci Sénégal.
Réussir lu ni mel nag dafa laaj ay moyens yu bëri. Lu ni mel nag kilifa yi daal nañu koy xam, rawatina jëwriñ ji ñu dénk wàllu mbay mi nga xam ne nag teewoon na ndaje mi, Mabouba Diagne.
Te su ngeen ambitieux yéen, man ngeen a romb fii. Damay wax souvent ma ne administration bi nekk jam ñaajo dafa mel ni opportunité yi ñuy yore ci seen loxo xamuñu ko. Lu mat 6000 fonctionnaires ñoo ngi fi, su ko ëpp. Da ngeen di lekk, da ngeen di naan, da ngeen di faju, te salaire yi fonctionnaires yi demeewul comme ni ko nit ñi yaakaare. Mais am na régularité boo xam ne nii su ngeen organiser woo, formaliser wu, financé leen day daal di yomb, moo xam ne ci assurance bi la, maladie la, moo xam aussi ci coopérative agricole yi.
Mutuelle bu santé bu fonctionnaire ak contractuel bu ministère bu wàllu mbay ak wàllu napp nag, bëggam nag mooy fexe ba am ay résultats yu am solo, bu ko defee nag yeneen kuréel yi daal ci mën a roy. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wér te wóor.
Lii itam maa ngi leen ko doon junj ci boppu xibaar yi, mu di xew-xew bi nga xam ni ci waxtu wi day am ca Mbuur, mu di kankurang bi. Loolu nag préfet da caa jox autorisation ñoo xam si noppi nan ngir amal ko fa. Loolee moo metti nag comité Mandeng ba fa fare, ñi nga xam si ñoo di ñeenti mag yee ko jiite nag, gis ni ñanu jox loolu leen ndigal daanaka bokkunu ci bileb xew-xewu caada, tax nag ñu koy naqarlu. Seen secrétaire général di Mamadou Aïdara Diop lañ ciy teewloo ko Ndeye Mati Dieng.
Autorisation boobu suñu wax du si bari. Ba ma ko jotee, woo naa préfet, xamal ne ko ne am naa tuuti déception. Nangul ko nag ne moom la yoon dénk mu jël dogal bu mel ni dogal bii mu jël. Yoon ak ko may te dañ koy nangul, duñ ko weranteeg moom, duñ ko xëccoog moom. Am naa sañ-sañu man tamit ne ko ah, dogal bi de jot naa ko, waaye am naa si tuuti déception. Ndax déception bi mooy ay mag la ñu yebal foofu, ku am 87 at, kii am 86, kii am daanaka 73 ans. Ñu yebal leen si commission boobu. Dañu ne woon commission boobu day déglu ñi nga xam ne dañuy déposer autorisation. Ñun ñu ne mag ñi, fu nit nekk département Mbour ku war a def affaire kankurang, bu mag ñi waxtaanee ak yow nañ xam ndax yow war na la wala waru la. Te ba ñu waxtaanee ak ñooñu, daanaka sa ñi si mën a wax soos sax bariwul, dañuy foraat. Ñenn ñi dañ leen a boofal comme niñ koy wax, dañ leen a intégré. Waaw, mënuñu laa xëcc nag boole la si aada, nga bugg a xëccoo aada bi ak ña ko moom. Loolu mooy suñu déception. Ma wax ko ne bu fekkoon ne noonu la naroon demee, ñun am nañu sañ-sañ bu ñu woowee si boobu commission du ñu ñëw. Waaye nag loolu mu ngi aju ci décision bi nga xam ne mag ñi nañ ko jël. Informé naa leen, dinañ daje ngoon, ñoo siy wax seen xalaat. Mais li ma mën a wax mooy ñun position légale et réglementaire dañ siy tënku. Li bees mooy li ñu jox autorisation ñoo xam ne ñi nanguwuñ woon ne war nañoo am sañ-sañu doxal suñu aada. Loolu moo si bees. Dañoo seet nag ne ñeneen ñi ñu koy autorisé te bokkuñu collectivité Mandeng, suñuy moroomu doom lañu ak suñuy moroomu jarbaat. Li nga xam ne suñuy doom ak suñuy jarbaat yi nekk si biir collectivité Mandeng amuñu si accès, ñu di ko jox ku bokkul collectivité Mandeng.
Senelec mi jógte coupé courant bi ca région bu Diourbel teggeegul tànkam bi ci mujj. Kon courant bu poste santé bu Bëbalel nekkee ca commune bu Touba Mosquée la ñu ko def, ndax ne nag 15 million lañ leen yoreel ci ay factures yoo xam si fayuñu ko. Ña fa fare nag nee nañ faaw kilifa yi dimbali leen ci. Pape Mbaye Diaw.
Bëbëreel doon benn dëkk boo xamante ni ci commune bu Touba la nekk. Fi mu ne nii nag seen poste de santé ba jafe-jafe yu metti la fa askan wa di am. Li ko waral nag mooy courant ba dañ koo coupé, ndaxte nee nañ poste bi dafa yore 15 million ci facture boo xamante ni fayuñu ko. Khadim Sall doon kenn ci comité de développement sanitaire ñu koy wax CDS.
Waaw, dañ koo coupé, loolu lu wér la. Bi ñuy jub màggal gi, am délégation bu jógee Dakar ñëw ne dañ leen a yónni ngir ñu coupé ci courant bu poste de santé bu Touba ci kanam, Touba Boubërël. Facture bi ñu fa andi woon facture 15 millions 3300 la. Malade yi ñu ngi continuer di ñëw ci jamonoy nawet bi ak tàngaay bi. Bu 18 heures jotee dañuy tëj parce que mënatuñoo liggéey.
Lu waral nag poste de santé Bëbëreel boobu am facture 15 ci ay millions? Khadim Sall bokk ci CDS, yor tamit kàddu chef de village bi, dina ko leeral.
Waaw, facture bi moom ñun xaw nañu ëmp, ndax Touba ci kanam ñoo tabax poste de santé bi, tabaxal ko askanu Touba Boubërël. Biir santé bi ci lañ fa wàcce woon contre ouvrier yi doon liggéey chantier bi, ci contre bi lañ doon liggéey. Ñu inauguré ko fa, contre boobu moom moo continuer. Facture boobu bi mu ñëwee, Khadim Diouf moo ko yóbbu woon Touba ci kanam ne ak mairie dañ ci waxtaan, ñoom danañ ko régler. Mais depuis lors nag ba wax léegi def na ay at waxaatuñ dara ci lu jëm ci côté facture wala fonctionnement bi ni muy demee ci paiement beeg yu mel noonu. Xam nañ recette bi génn ci poste de santé bi maa mënul fay personnel bi di fay facture courant.
Poste de santé ba nekk ca Bëbëreel, Touba ca kanam daal di ko fay tabaxoon. Jamono ji nag seen courant bi dañ koo coupé, ndaxte danoo yore boru facture bu toll ci 15 ci ay millions. Ñoom nag nee nan li ñuy sàkku rek mooy loolu ñu jim ko saafara ci nu mu gën a gaawee, ndax maladie sonn nañ lool la. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Mbàkk bi tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi. Boubacar Dieng, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, sëñ bi Seck.
Chan.
Ci biir match bi nag, ku nekk benn bit nga dugaloon sa morom. Biñ demee nag ci conférence de presse ba, ki tàggat ndawi Sénégal di Souleymane Diallo rafetlu li nga xam ne nag ndawi Sénégal yi def nañ ko tey ci bileeg max mujjee see am ndam, daal di indaale médaille yëpp xànjar bi. Ñu ànd ci leeral yàq Sodo Thiama.
Ñu mën a woon leen ci ndorteelu jogante gi, gannaaw 6 simili, gaynde yu Sénégal yi def lépp lu ñu mën ba daal di égaliser ci 58e minute de jeu. Seyni Mbaye Ndiaye moo fa daal di jaar, un but partout. Loolee mooy résultat bi gannaaw temps réglementaire bi ñu waroon leen a xaajalee ci teg dóor yi. Foofee nag Sénégal daal di koy gàddu 4-2, tax ñu am seen médaille de bronze. Ka leen di tàggat di ko rafetlu, Souleymane Diallo.
Bile performance nag nga xam ni gone yi def nañ ko tey, dama leen ciy jaajëfal, ndaxte dafa doon loo xam ni lu neex la. Match bi nag mën ñu ko woon ñàkk, fale ko ñu gañe ko ngir daal di yóbbaale médaille bi fi nga xam ne moo di Sénégal. Di leen jaajëfal ñoom joueurs yi, waaye itam daal di remercier ñi nga xam ne nag ñoo di waa fédération bi, sama soxna nekk noonu, samay njaboot ak ñëpp ñu ma jàppale ci mbir mi, ndaxte yombul woon.
Bile yoon nag mu mel ni gaynde yi dañoo gën a ànd ak tey ci teg dóor yi, ba sax ci seen portier bi di Marc Philippe Diouf mi nga xamante ni moom moo génnee ñetteelu tiir bu Soudan.
Li nga xam ni nag moo di tir au but, teg dóor yi, dafa doon loo xam ne du mbirum chance kese. Wax naa ko xale yi ne leen lii faaw nga boole si leneen loo xam ni wuute na ak chance, ndaxte dañ koy jàng, maîtriser ko ngir mën a dóor bal bi fi nga xam ne nag fa nga ko bëgg a yóbbu ngir mu dugg. Te sax daanaka ñun saa suñ paree entraînement dañuy def exercice bu ni mel. Dëgg la ni ñàkk nañ li nga xam ne mooy demi-finale bi si tir au but, waaye terewut dañ siy tàggatu.
Ñu yore woon titre bi ñàkk ko, waaye nag Sénégal des na ci podiumu CHAN bi ba léegi ak médaille bronze am bile.
Ak biléb médaille sax moo tax njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di dem sa Facebook jaajëfal ñi nga xam ne ñooy gaynde Sénégal yi indi médaille bi fii si réew mi. Bassirou Diomaye Diakhar Faye di xam ne ni nag biléb ndam dafay firndeel rek li nga xam ne moo di xarañte fukk ndaw ko Sénégal yi. Compétition boobu nag di CHAN, jàppaleen ni ëllëg si gaaw gi la ñuy amal final bi, diggante Maroc lay doon ak Madagascar.
Match bi ñu ngi ko jàpp si bu 3 waxtu si suba daal di jotee. Wax si football ba tey ak paluk ki jiite Fédération sénégalaise bu football. Mbir mi nag dafa amoon coow, ndaxte Madi Touré moom àndutu woon si faluk ki nga xam ni moo di Abdoulaye Fall. Jàppoon ni nag mbir mi dafa am guerre ba tax mu dugal ab recours. Boobu le recours nag, commission bi nga xam ni fa la ko dugaloon ngir mu saytu ko da ko daal di dàq, ndaxte ñoom li ñu xamle moo di lu aajo ko recours ñoom mënuñu ko saytu. Li ñuy lijjanti wala sax lu aajo ak wot gi, compte yi ak li nga xam ne nag moo di joxe résultat yi, lu ni mel commission électorale bi ñoo koy daal di def. Jamono ji leen nag Madi Touré li ko dese moo di dem fi mbaxane doone benn wala sax fi gën a kawe ci mbàllum tàggat yaram di tribunal arbitral du sport. Foofu rek la mën a déposer ab recours ngir am chance ñu jox ko dëgg ci li nga xam ni moom lay ñaxtu di paluk Abdoulaye Fall mi jiite jamono jile li nga xam ni moo di Fédération sénégalaise bu football. Serigne Saliou Seck.
Ñu woyal wax ci international sénégalais bi di Assane Diaw, mu mel ni dafa nekk ci jafe-jafe.
Jafe-jafe yooyu le li ko waral moo di ailier doomu Sénégal bi dafa amati ab gaañu gaañu, ndaxte nag si ak fàttaliku moom bi saison daaw bi di jeex 2024 bi 2025 dafa amoon gaañu gaañu taxoon mu sori terrain yi. Jamono ji nag bi ñu doon amal ab tàggatu si équipe am bi nga xam ni moo di Como nekk si Italie di football Serie A, dafa am gaañu gaañu si tànku ndeyjoor bi. Li tax sax Assane Diao war a sori terrain yu tolloo ko daanaka 5 ayu bés. Si ak fàttaliku nag Assane Diao di ab doomu Sénégal mu ngi jóge woon si Liga, rawatina nag fi nga xam ne moo di Betis Séville, daal di ñëw Serie A. Lu mu gaaw gaaw football na fa 10 match ak 5, dugal 8 bit, joxe benn bal ñu dugal ko. Waaye itam jot na football si fi nga xam ne nag moo di Sénégal ak sunu équipe nationale bi.
Ñu daaneele ak mercato bi, jënd ak jaay joueur yi. Abdallah Sima daal dinay signé ca Lens, di jóge kon ca Brighton.
Noonu la fa demee, ndaxte moom Brighton da ko abaloon Brest. Sa gannaaw ga nag ñi nga xam ne ñoo di waa Lens mujjee koo jënd. Tey la daal di xaatim contrat bi, maanaam daal Abdallah Sima dafay daal di des fi nga xam ne moo di championnat bu France. Daaw si fi nga xam ne moo di Brest bi mu nekkoon doot na fa football 40 match, dugal fa 12 bit. Jamono jile nag contrat bi muy xaatim ak waa Lens mu ngi am diiru ko 4 at. Abdallah Sima si ak fàttaliku waa Brighton ñoo ko moomoon. Jot naa dem nag fi nga xam ni moo di Glasgow Rangers balaa ñu ko abal fi nga xam ni moo di Brest. Te fii sax si équipe nationale bu Sénégal amagum na fi 7 sélection, maanaam daal nañ koy convoqué toll ko 7 yoon. Bi lépp chapitre bu bees nga xam ne ubbi na ko ak waa Lens nag dafa doon loo xam ni dafay yokk wala sax indi jëm kanam si li nga xam ne nag moo di carrière kii di attaquant bu Sénégal bi di Abdallah Sima. Ñu ràññee ko lool suñu équipe bi, waaye itam fële si championnat France ak fi mu nekkoon daaw. Serigne Saliou Seck, fi nga xam ne nag moo di Brest fi la ñuy yem aajo woog xibaar yi ñeel tàggat yaram.
Jàngeen jëf. Ci lu jëm ci wàllum exploitation pétrole bi, 67 milliards dong la Sénégal am ci 1536 milliards yi nga xamante ni génne na ko. Li nu mel nag nekk ay bind yu rëy yu ñu bind ci xët bu njëkk seneweb.com. 2 weer rek ginnaaw bu ñu commencé kon génnee pétrole bi, Sénégal daal dina nekk ab réew bu stratégique ci lu jëm ci koom-koom réew mi. Ginnaaw loole nag, statistique yu njëkk yi nga xamante ni comité d'orientation stratégique pétrole ak gaz COS Petrogaz génn na ci lu toll ci 1536 milliards, waaye 67 milliards dong la ñuy versé Sénégal. Mu nekk ab xibaar bi nga xamante ni Le Marché di ab magazine économique spécialisé génn na ko, Seneweb daal di ko reprendre. Ca Facebook, Instagram ak X mun nañ fa seen ab vidéo bi nga xamante ni ay détenus politique ya woon ñoom ñoo daal di xeex, ku nekk di naan moo gën a légitime sa morom. Ci jamono jooju nag, Barthélémy Dias moom mu ngi woy di amal sampu national. Tey ji ci ngoon, maire Dakar ba woon daal di kon officialiser njaayum carte membre bu parti am, te it mu joxe rendez-vous ci atum 2029. Vidéo bu jëm ci bile ndaje nag mun ngeen ko seen ci page Facebook bu Barthélémy Dias. Élection fale ca Fédération sénégalaise bu football, ginnaaw bu ñu dajee àllarba démb, commission recours bi jëm ci wàllum électoral fale ca Fédération sénégalaise bu football moom moo rek daal di neenal recours bi nga xamante ni Madi Touré di ab candidat bi ñu dooroon ci élection ci lu jëm ci bile fédération génne, ñoo xam le ne ko kon dañ ko neenal. Football la ñuy desandi wax ci CHAN 2024. Sénégal troisième place bi la jël, am kon lu ñuy woowee médaille de bronze. Max bu doxoon diggante Sénégal ak Soudan, gone yi Souleymane Diallo yi kon ñoo daal di kon dóor ca tiro but 4-2, mujjee kon jël li nga xamante ni moom mooy troisième place bi. Tax nag bi ñu sukkandikoo ci sama naataango bi di Wiwsport, moom daal dina xamle ni gone yi Souleymane Diallo yi daal dinañ def lu mucc ayib. Abdallah Sima moom nekkatul joueur Brest, Lens lay daal di dem. Blé club moom moo daal di xamle ni international sénégalais bi xaatim na ak moom signature contrat ci lu jëm ci 4 at. Tour web fii la yam, di leen jaajëfal.